Yi déglu RFM 94.0, ñu ngi leen di nuyu. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas. Ma ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak Mamadou Ndoye Bane ci beneen numéro. Yëpp nañu dem ci xalaas bi nga xam ni baan moom moo njëkk.
Nga wax ka tëddee ay doom, suñ njaboot gi ñëpp seen biir yaa ngi met. Wàllu dëkku ndox la tam mënul naan lu baax. Doom, ñun fu ñu jëm ak ñii? Corona la ñuy wax, ñi ngi ak 500 cas, ñu wax ci loolu.
Quand l'avenir de tout un peuple est menacé, il devient un devoir pour le poète de combattre jusqu'à mettre sa vie en danger. Blind Security, Big Maxa ngay am foofu. Mon village va mal. Prod by Jant Sow Record. Yeah.
Jant Sow Records.
Ok, ñi dëkke lekk yàpp medd yi, ñooñu ñoo fi samp nënd tey. Nee na ndox mi dina masa leer, dafa ñu ñoo ngi lekk ñoo ko gën a tey. Kuy dundee ñàkku baadoole yi, yàgg-yàgg dinga ko mas a fay. Ñoom dafuñu golo jomulu leen, yàgg-yàgg seen bàmmeel dinañ ko fay. Boo jógee Risa jëm si cago, sa xel mi sax dafay mujje tey. Mbaam yu dee rek ay di si fay, ay musiba rek ay di si fay, te ay nilaar rek ay di si xëy. Dëgg-dëgg li nag yéeme na, ay dóorkat ñoo ngi siy tedda nag, consommateur bi siy sànku nag. Yéen a ngi café musiba, dëkk di réparé sa tuddoo. Ndox mu bon mu ni naan musiba la ñuy jural musiba. Ndox mi du respect si kenn, du respect sax si sa bopp. Problème yu nekk si dëkk bi, monsieur le maire, xajul sax si sa bopp. War ngaa yeddaat ñi la topp, ñëwal xool si ndox mi bokk. Ndax li xew si cagoog temee dis na ba desu ko mën a bokk. Ñu ndox ak ban la ñu war a naan, wala ndox mu sell la ñu war a naan? Li jar naa waxi ndoy ban xalaas, ndoxum petit rek la ñuy naan.
Billaay, robinet yi ñoom ñi ngi bëgg a tukkal sunu àdduna yi. Facture facture jox nanu même boo rootul ñu sonal la. Ñun ñi fu nu jëm? Waaye jigéen ñi nañu takk suñu ndégg, ñu xool la nan nu mën a bàyyi leen rek. Ñoo ngi bëgg dee, suñu biir yi amatul dara.
Feebar yëpp bi si gën a bon mooy bii mën a rey nit. Ndox mee gën a bon corona, ndaxte fépp lay dugg si biiru nit. Waa cago, ana ngeen? Jóg leen. Waa temee njëri fekk si leen. Waa gaaye Medina kaw ñaari ñëpp si xeex bi, foog nañu mig mouvement taxawu commune Cagoog Temey war naa mën a ne. Commune de Mbane jaruñu nu tus, sunu commune war naa mën a ne. Maa dafa ko li nang ku si mer, dëggu ji saf moo lay tax a dee. Ku ay fen di metti sa xol, dëggu ji weex moo lay tax a ree. Suuf su tëdd si dëkk bi nan ko séddale, jaru di rayante. Ñi xamul ger rek jiite, di la lañ nit ñi rek ñuy dee, di javel nit ñi rek ñuy dee, ay biiru daw rek ñuy get. Dëkk bi am na 5000 cas, assuré virus bu bees la. Ñi lekk xaalisu dëkk bi ñoo fi gën a rafet ay teen. Jox la facture bi nga lakkul, di la làkk ay un un. Bëccëg bi mënatoo am ndox, guddi gi la cokki fin fin. Sunu yaay yi daw nañu ba dee, moo tax kenn si ñoom mëntul am teen. New génération jàng nañ, lu tax kenn mënu leen jiital? Képp ku jóg pour defar, boo mayul oto mbalit lay fël. Góor Yàlla yi la jiital, boo mayul ñoo lay juutal. Rey la, jala la, jaxal la, teew sa dëj te kenn duusib.